Anta salafi, anta ala manhaji salaf. Bul wàcc bàyyi dara lu toll ni tarfata ayn ngir fulaan wa fulaana.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Mbokk yi, ginnaaw sant sunu Borom tabaraka wa taala ci ay xéwalam yu bari, xéwalam yi nga xamante ni dañu di ko dott ci sunu kaw, xéwal yooyu nga xamante ni jaam bi lott na ci takk ko ba koy sant. Mbokk ci xéwal yooyu dëppale gi ñu dëppale ñu daje ci bërëb bi ngir fàttalante, nafar leen ci sunu mbiru diine. Comme niñ ko xamee ci yombalu Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala, yombal na ba ñu jeexal sharx kitaab zakat min kitaab aadaab almashi ila salaa. Yàlla yombal na ñu jàng ko fi ba mu jeex. Tey ñu amoon yéene tàmbale beneen kitaab min kutubi ahlil ilm, beneen téere ci téere yi boroom xam-xam yi, ci tomb bu am solo, rawatina ci waxtu wi ñu toll, te mooy alxajj. Alxajj mooy aj. Alxajju aj huwa ruknu alxaamis min arkaani alislaam, mooy juróomeelu ponk ci ponk islaam yi. Wa huwa ruknun azim, ponk bu màgg la, faradahu llahu azza wa jalla ala almuslimi almustati. Yàlla moo ko farataal ci kaw jullit bi ko man, comme ni ko Yàlla waxee: walillahi ala nnaasi xijjul bayti man istataa ilayhi sabila. Te nit ñi depuis yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam, mundu an rafaa al bayt, qawaid al bayt, ba mu yëkkatee qawaid al bayt ba léegi, Yàlla sant ko mu woote: wa addin fi nnaasi bilxajji yatuuka rijalan wa ala kulli daamirin yatiina min kulli fajjin amiq. Boobu ba léegi nit ñaa ngi aj. Boobu ba léegi nit ñi ñu ngi wuyu woote Borom bi azza wa jalla di aj néeg bu tedd boobu, néeg bu màgg boobu. Kon jotaay bi, sabab bi mooy jéem a jàng hada rukn al azim, mooy ponk bu màgg bi bokk ci ponk islaam, ndax jamono moo ko laaj. Amoon nañu yéene wéyal téere bi ba mu jeex, mais mbokk yi, bi ñu xalaatee dañoo gis ni contexte bi du dëppoo, comme que dañoo nekk ci ayyaam al xaj wala di ko dëgmal, Kon min al munasib ñu wax lu aju ci alxaj. Amma as-sawm, incha Allah ñu néggandi ba koor gi jegewaat, ñu jeexal téere bi bi iznillahi jalla wa ala. Wannaasu fi taallumi alxaj yanqasimuuna ila qismayn, maanaam nit ñi ci jàng hada rukn, ponk bi, dañuy séddale ko ci ñaari xaaj. Benn xaaj bi, jàng aj dafay nekk farata ci ñoom. Mooy ñan? Moo ñi nga xamante ni, arhamukallah, moo ñi Yàlla yombal ñu war a waaj, war a aji ji. Kooku laa budd, mënta ñàkk mu jàng ponk bu màgg bi, xam naka nañ koy jooxe. Wala nekk fardu ayni ci moom. Am koo xamante ni moom fardu kifaaya lay nekk ci moom, te mooy ki nga xamante ni Yàlla yombalagul waaye bëgg na ko, yaani bokk na ci programme am aji. Kook fekk safaram taxawagul, taallumul xaj lu nekk farata ci moom. Waaye nag danañ ko dugal ci min furud al kifaaya, am day dugg ci fardu kifaaya, mu jàng ko. Te li nga jàng, maîtriser ko, téye ko, saa bu Yàlla yombalee safar rek, da ngay muraaja rek, nga dem tukki, joxe sa almanasik. Soo bàyyee lool nag, bàyyi koo jàng ba mu këtt ni jon safar bett la, nga bëgg koo jàng, amaana njàng mi day des, amaana nga dem sa aj taq suuf, te loolu moo ci bari. Bari na ñoom dañuy yàq paas rek, rawatina suñ gox yi, am ñoom dañuy yàq paas. Lan mooy dañuy yàq paas? Mooy dañuy dem aji, xamuñu kayfa yaxujjuun, xamuñu lu ñuy aji. Moo tax jullit bi dafa war a yittewoo lool jàng ahkaam al xaj, mu jàng atte yi aju ci al xaj, ndax mu mën a jooxe hada rukn al azim ala naxwi alladi amara bihi shaariu, maanaam ci ni ko al islam jàngale. Wa illa su ko jàngul du ko mën a jooxe ni ko islam jàngale. Téere biñ tànn nag, comme ni ngeen ko xamee, mooy Tabsiru Naasik bi ahkaami almanasik. Téere bi lañ bëgg a ànd ak yéen bi iznillahi jalla wa ala. Ki ko taalif mooy Cheikh Abdul Muhsin ibn Hamad al Abbad al Badr, xafidahu llahu taala. Hada al alam, kii moom moo taalif téere bi, téere bu am solo. Boroom xam-xam yi tagg ko ay tagg, bal def ci ay xalaqaat yu dul jeex pour jàngale ko, pour leeral ko. Kon ki taalif téere bi mooy Cheikh al Muhaddis al Faqih Abdul Muhsin ibn Hamad ibn Abdul Muhsin ibn Abdullah ibn Hamad ibn Uthman al Badr. Jadduhu thani hada Abdullah kaana yulaqabu bi Abbaad. Moom lañ ko, noonu lañ ko daan santalee, Abbaad. Moo tax bari na ci doomam yi ñoo xamante ni sant boobu nañ leen di askanale. Moom a Cheikh xafidahullah mi ngi juddu bisu dibéer ci weeru koor, ñetteelu fan ci weeru koor la juddu ci aam 1353 min hijrati nabii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ci année bi la judd, juddoo ci dëkk bu ñu tuddee Az-Zulfi. Dëkk la boo xamante ni mi ngi nekk ca bëj càmmoñu Ar-Riyad. Foofu la juddoo, foofu tamit la màggee, am njàngam fa la ko dooree. Li ñu tuddee mabadiul qiraa wal kitaaba, yooyu foofu la ko jànge ci lenn ci ay masaayixam yu nekkoon foofu, ku mel ni Cheikh Abdullah ibn Ahmad al Mani, kooku min masaayixihi ci jamono ji muy jàng ca kuttaab ya, nekk ca daara ja, Mi doog a door. Ak ku ñu tuddee Zayd ibn Muhammad, ci ay cheikham la bokk ca ba mi doog a door. Naka noonu ku ñu tuddee Abdullah ibn Abdurahman al Ghays, ci moom moomu sax la mottale njàngum alquraanam, ci moom la mottale njàngum alquraanam. Gannaaw gi, ci aam 1368, ci année bi min hijrati nabi sallallahu alayhi wa sallam, ci dëkkam boobu ci lañ fa sos nag benn madrasa ibtidaaiya, tuddee élémentaire, école élémentaire. Biñ ko sosee, ci la ca dugg, ci la dugg ci école boobu. Jamono jooju moom ci làmmiñam nee na mi ngi am 15 at, xafidahullah. Mu dugg fa, Yàlla tawfiiqal ko mu teel a xippeeku ci am njàng. Waaw, mu teel a xippeeku ci am njàng. Ci jamono jooju sax daana dem ci benn jàkka boo xamante ni imam ba mu ngi tuddoon Cheikh Hamdan ibni Ahmed, daan jàng ci moom lenn ci alfaraid ak an naxwu al arabi, ñu tuddee al ajurumiya, jàng na ko ci moom. Kon ku teel a yaani bëgg xam-xam la, waaye ku teel a ràññeeku la ci wet googu. Bi mu matalee njàngam élémentaire am ci aam 1371, ci année bi ci la dem Riyad. Ñu demee Riyad, ci la dugg ci al mahad al ilmi, mu kon ne am njàngam foofu. Ba mu fa génne tamit, mu dem kulliyatu sharia bi Riyad ci jamono jooju. Waaye ci étape yooyu yëpp, ku ràññeeku la woon. Mu bokkoon ci ay machaayixam ci jamono jooju ci kulliyatu sharia bi Riyad, ñi ci gënoon a fes Cheikh Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz, jàngal na ko ci jamono jooju. Wa Cheikh Mouhamed al Amin al Shinqiti, saaxib Adwaa al Bayaan, jàngal na ko ci jamono jooju. Wa Cheikh Abdurazaq Afifi jàngal na ko. Naka noonu al Cheikh Abdurahman al Ifriqi jàngal na ko ci jamono jooju. Naka noonu al Cheikh Abdullah ibn Salih al Xilayfi, rahimahumullahu jamian. Kon ñii ci jamono jooju ñu nekkoon ak ñeneen ñu dul ñoom, nekkoon ay machaayixam, mu taataan ci ñoom xam-xam bu bari. Gannaaw gi nag ci naan sos al jaamia al islamia bi ngeen di dégg bil madinati nabawiya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Biñ ko sosee jaamia boobu, mooy jaamiat al islamia bi ngeen di dégg nii, ci jamono jooju mu bokk ci ñin tànn mu war a jàngale ci al jaamia al islamia. Waaw, mu bokk ci ñin tànn. Waaw, ki ko tànnoon mooy mufti diyaar al mamlaka ci jamono jooju, mooy Cheikh Mouhamed ibn Ibrahim al Cheikh. Moom moo ko tànn, taayin ko mudarris fil jaamia. Bal bi ñu ibbi jaamia ci aam 1381, ci année boobu mooy ki njëkk a ilqa dars fil jaamia islamia, moo ko njëkk a ilqa. Mu tombe woon nag bisu dibéer, yowmul ahad. Waaye noonu la continuer jàngale na jaamia lu tolloog 40 sana, 40 at jàngale na ko bil jaamia islamia, waaye yore fi tamit ay responsabilité. Naka noonu jàngale na, tàmbale na am njàngalem bil masjidi nabawi. Waaw, téere yu bari yum sharx, mi ngi ko sharxee ci biir al masjid nabawi. Masjid boobu mi ngi fa tàmbalee jàngale, am njàngaleem foofu mi ngi tàmbalee ci am 1406, ci sana bi, année bi ci la tàmbale nag jàngale rasmiyan fil masjid. Waaye nag lu jiitu loolu daan na Def ay jàngale ak ay tontu ay laaj lu aju ci wàllu xujjaaj yi, ñu ñëwee am ay laaj wala soxla mu xamal leen, doon na taxawee loolu. Waaye ci année bii ci la tàmbale jàngale ci al masjid an nabawi. Ci foofu tamit la fa matal, Yàlla dogal na ci jàkka jooju mu jàngale fa ay kutub yu bari. Waaw, xam ngeen moom daanaka lim gën a fés, gën ci fés, mooy lu tuddee ilmul xadis, xam-xam xadis. Moo tax ci masjidu nabawi sallallahu alayhi wa sallam ci la matal ci aam 1426, ci année bi ci la matal sharh saxiixul Buxaari, naka noonu saxiixu Muslim, sunan Abi Daawud wa sunan an-Nasaa'i. Bu dee at-Tirmidi moom xaaj daf ko jàngale ba mu xaaj, mais jotul jeex ci jamono jooju. Waaye moom ay juhud, lahu juhudun baariza fi taalimi wa taalif. Cheikh ku ko xam-xam ni xafidahu llahu taala am na ay juhud yu rëy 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 ci jàng xam-xam ak jàngale ko ak taalif. Waaw, lahu muallafaat, am na ay muallafaat yoo xamante ni yu am solo. Bokk na ci yooyu mooy muallaf bi ñu tiim. Waaw, bii ñu tiim mu jagleel ko lu aju ci alxaj. Kon loolu ci tënk rek dañ ne woon nañ ci jaar xamle kan moo taalif téere bu am solo bi di tabsiru naasiki bi ahkaamil manasik. Kon téere bi nii la ko tuddee, nii la tuddee téere bi, tabsiru naasiki bi ahkaam al manasik. At-tabsir bi maana at-tabyin wa at-ta'lim. Li ñu namm ci tabsir huna mooy at-tabyin wa at-ta'lim. An-naasik maanaahu mooy al-aabid, al-aabid. Ahkaam ni ñu ko xamee jamcu xukm la. Almanasik jamcu mansak, bil fatx mansak wa mansik bil kasr, dañuy wax ñaar yëpp. Liñ ci namm nag fii, parce que dañuy wax ne ida utliqa almanasik, ida utliq falmaqsuudu biha afaalu alxajji wa sha'airihi. Almanasik saa buñ ko booyalee, parce que am na itlaqaat, mais saa buñ ko booyalee rek liñ ci jublu mooy jëf bi, jëf yi nga xamante ni kii aj da koy jëf ci biir ajam ak bërëb yam koy jëfe. Kon boo doon tënk téere bi ci wolof, danga naan tabsiru naasiki bi ahkaamil manasik mooy téere bi day xamle, di leeral, di jàngal annaasik mooy al aabid, ki jug pour jaamu Yàlla, jooxe aj, bi ahkaam attey al manasik, attey nu ñuy aje. Kon téere bi noonu la ko tuddee. Wa hada alkitab xafidahu llah dakara fihi aglaba masail alxaj. Maanaam téere bi da cee tudd lu ëpp ci masail alxaj, bal al masail al mustajiddaat, maanaam yi nga xamante ni ay masail yu yees la ci jamono, du koy tudd ci biir téere bi xafidahu llahu taala. Kon téere bu am solo la, nit ki su ko jàngee bi iznillahi jalla wa ala, dana ko dimbali ba saa bu waajee pour jooxe aj bi iznillahi jalla wa ala, ajam googu dana nekk aj gu jaar yoon. Parce que nag comme ni mu tuddee téere bi, daf ko wutal ay cëslaay, parce que tabsiru naasik bi ahkaami almanasik, lu mu ca teg ala dawi alkitaabi wa sunna wal ma'thuri an alsaxaaba. Te la shakka ni nit ki bu fekkee ajam da koo delloo ci alkitaab wa sunna wal ma'thur an alsaxaaba, la shakka ni aj googu aj gu wér lay doon.
Aj googu aj gu wér lay doon. Moom nag defal na benn muqaddima bu am solo, benn muqaddima bu am solo lay taayal ko lu jiitu nag muy ñëw ci masailul xaj. Moo tax fii mu ni bismillahi arrahmani irrahim, muqaddima. Alhamdulillahi almaliki alquddus assalaam, farada alfaraida wa axkama alaxkaama atamma ixkaam, wa jacala xajja baytihi alxaram axada arkaani alislaam wa mabaanihi alcidaam. Wa ashhadu an laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lahu dul fadli wal incaami wal jalaali wal ikraam. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alqudwatu al uswatu al imaamu xaqa al imaam, afdalu man salla wa tasaddaqa wa xajja wa ictamara wa saam. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi shurafa alkiram wa ala asxaabihi hudaati al anaami masaabixi aldalaam wa ala alladina jaa'u min ba'dihim saa'iriina ala nahjihim wa kaanu lahum nadiifi alquluub tayyibi alkalaam yaquluuna rabbana ighfir lana wa li ixwaanina alladina sabaquuna bil iimaan wala tajcal fi quluubina ghillan lilladina aamanu rabbana innaka raufun rahim, rabbana innaka raufun rahim. Kon téeram bi mi ngi ko tàmbale ci basmala, al basmalatu walhamdala. Loolu nag def da koo def iqtidaan bi kitaabillahi azza wa jal, naka noonu da koo def iqtidaan bi sunnati nabii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, naka noonu roy ci borom xam-xam yi ko jiitu ci taalif. Borom xam-xam yi ko jiitu ci taalif seeni kutub dañ koy tàmbale al basmala wal hamdala, mu roy leen ci loolu, xafidahullah. Après mu ni muqaddima, laytaay. Laytaay bi ay mbir a ngi ci, bokk na ci yooyu moo leen tudde as-saj'u fi l balaaga, ilmi l balaaga am na lu tudde as-saj'. Naka noonu fi l muqaddimati baraatul istihlaal. Baraatul istihlaal mooy ci sa muqaddima, moo xam sa njëlbeenu xutba la wala sa njëlbeenu muxaadara wala sa njëlbeenu taalif, boo départ rek nit ñi xam ci ban sujet ngay wax. Loolu tuddee baraatul istihlaal. Bu ñu xoolee muqaddima bi tamit dañ ciy gis loolu. Ñu tàmbalee ko ci as-saj, parce que bu ngeen gisee daani alhamdulillahi alquddus assalaam farada alfaraida wa axkama al axkaama atamma ixkaam. Waaw, alquddus assalaam atam maada ixkaam, parce que as-saj dañuy wax ne mooy muwalaatu alkalaami ala rawiyin waxid. Am rawiy bi ni mu ko tëddee ni mu tëggee wax ji, alhamdulillahi almaliki alquddus assalaam farada alfaraida wa axkama alaxkaama atamma ixkaam, li ñu tuddi as-saj fi lbalaaga. As-saj nag dafa am sajun mahmudun wa sajun madmum. Wa hada saj mahmud, hada saj mahmud. As-saju al-madmum moom la annabi sallallahu alayhi wa sallam tere. Moo tax ñoom dañ ko daan moytu, dañ ko daan moytu, rawatina bu ñuy def seeni ay xutabat wala surtout ci ñaan, buntu ñaan. As-saj'u al-madmum dañ ko daan sori. Amma as-saj'u al-mahmud dañ koy def. Annabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bari na ci ay adiyaam dañ ciy fekk hada saj. Moo tax Nawawi rahimahullah ci sharx saxiixi Muslim inda qawli nabi sallallahu alayhi wa sallam bi muy ñaan di wax moom alayhi salaatu wassalaam: allahumma aati nafsi taqwaaha Wa zakkiha anta xayru man zakkaaha, anta waliyuha wa mawlaaha, inni acuudu bika min cilmin la yanfac wa min qalbin la yaxshac wa min nafsin la tashbac. Annawawi rahimahullah mu ne hada alxadis wa gayruhu min al adciyati almasjuuca. Mu ni dalilun lima qaalahu alulamaau an alsajca almadmuuma fi dducaai huwa almutakallaf. Limaada? Mu ni fa innahu yudhibu alxushuuc walxuduuc walixlaas, yëpp da koy yóbbu. Mu ne nag déet, waaye déet boo xamante ni moom xasala bila takalluf, comme ni mu ñëwee ci xadis bi mu nettali, xadis bi mu nettali ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Parce que fi annabi sax dafa def lu tuddee maada as-saja, mais hada as-saja mahmud. Moo tax mu ni amma as-saja bi nga xamante ni day am bila takalluf, mu ni fala ba'sa bihi, bal huwa xasan. Kon al musannifu xafidahu llah lim def fii mun tuddee as-saj al mahmud, maanaam jaiz. Loolu islaam ŋàññ ko, islaam ŋàññ ko. Kon muqaddimaam bi dañuy gis ni sant na Yàlla subhanahu wa taala, moom mi nga xamante ni moom moo farataal farata yi subhanahu wa taala. Yàlla moo farataal ay farataam. Annabi sallallahu alayhi wa sallam farata yooyu amu ci lu dul jàngale ko, xamle ko, alayhi salaatu wassalaam. Waaye moom Yàlla subhanahu wa taala farata yooyu mu farate, tëral ay atteem. Atte boo jël rek ci atteem yi, moom borom bi tabaraka wa taala dafa tege ci kaw xarañte subhanahu wa taala. Amul benn xukm booy jël min axkaami alkitaabi wa sunna lu dul dafa fees dell ak xarañte, sawaan xam nga ko wala xamu ko. Waaye moom Yàlla mu def aj néegam ba subhanahu wa taala mu nekk ahadu arkaani al islam. Yàlla moo def loolu, moo farataal loolu, moo atte loolu. Maanaam Yàlla moo atte ni alxaj fard la, rukn la min arkaani maada? Min arkaani al islam subhanahu wa taala. Boole ko mu nekk ci keno yu mag yi nga xamante ni ci keno yu islam yi la, parce que islam ay keno la. Islam dafa am ay keno, dafa bokk ci kenom yooyu nag mooy alxaj, ak néegam ba subhanahu wa taala. Gannaaw gi mu seede ni moom Yàlla moom dong moo yelloog jaamu subhanahu wa taala, jaamu nga tege ci dëgg, deesu ko bokkaale dara moom subhanahu wa taala. Gannaaw gi noonu tamit mu seede ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaamu Yàlla la, ndawal Yàlla la, Yàlla moo ko yónni, waaye mooy alqudwa wal uswa. Mu nekk lu am solo. Huna yushiru maada almusannif rahimahullah yushiru huna ni jullit bi annabi sallallahu alayhi wa sallam moo war a nekk qudwaam ci lépp, ba ci bunt bi ñuy jàng. Annabi sallallahu alayhi wa sallam war a nekk lan? War a nekk sa imam, war a nekk sa qudwa. Moo tax fii xafidahullah mu ni alqudwa wal uswa al imam, xaq al imam alayhi salaatu wassalaam. Kon lii war jullit bi mooy kooku nga xamante ni Yàlla moo ko jiital mu nekk xaq al imam bila nizaa. Da nga ko war a sa imam, jiital ko, di ko roy ci say wax, ci say jëf, rawatina jaamu Yàlla bu mag ji di alxaj. Gannaaw gi mu wax lenn ci moom alayhi salaatu wassalaam: afdalu man salla wa tasaddaqa wa xajja wa i'tamara wa saam.
Kuy julli, di saraxe, di woor, di umra, mooy sa sang ci loolu, alayhi salaatu wassalaam. Moo tax mu jullee ko sëlmal ci moom: allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi ashraf alkiram. Yàlla julli te sëlmal ci moom, moom ak njabootam, waaye naka noonu alsaxaaba ñi nga xamante ni ñooy hudaat al anam wa masabixu dalaam, ñi nga xamante ni Yàlla subhanahu wa taala moo ñu delloo ci ñoom ni nañ leen roy. Waaw, moo ñu delloo ci saxaaba yi ni nañ leen roy. Naka noonu ñi ñëw ci gannaaw saxaaba yi aussi, wa ala alladina jaau min baadihim saairina ala nahjihim, ay ala nahji saxaaba, ñi nga xam dañoo ñëw tamit ci ginnaaw saxaaba yi, jaar ci seen yoon, teggiwun yoonu saxaaba yi. Waaye wa kaanu lahum nadifi alqulub tayibi alkalaam. Ñëw ñu ñëw ci gannaaw saxaaba yi, jël yoonu saxaaba yi. Lii wane ni dañoo jël yoonu saxaaba yi mooy ñoom nadifi alqulub, mooy seen xol yi dafa set wicc ci saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi seeni xol setee, lan la jur? Lan la jur? Tayyibul kalaam la jur. Ndax xol bu set moom lu muy jur mooy lan? Kaddu yu teey, kaddu yu baax. Mais su ko sa xol yàqu, munoo wax lan? Munoo wax wax ju baax. Moo tax ar-Rafida bi seen xol yi yàqoo, mënuñoo wax ci saxaaba yi lu seen xol yi setul, mënuñoo wax ci saxaaba yi lu baax. Waaye ñu ñëw ci ginnaaw saxaaba yi, Yàlla baaxal seeni xol, ñoom lu ñuy wax ci saxaaba yi mooy lan? Lu baax. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala lu mu wax ci ñoom: yaquluuna rabbana agfir lana wa li ixwanina alladina sabaquna bil iman. Lan moo tax loolu? Hada min tayibi alkalam, yaani ñaanal sa salaf ñi la jiitu ci yoon wi, Yàlla yëkkati leen, ñu daj ci yoon yi lu kenn dajul. Kooku yi dafa yelloog ñaanal, dafa yelloo ñu ñaanal ko borom bi tabaraka wa taala. Moo tax ñi seen xol set, seeni làmmiñ day set ci saxaaba yi, seen làmmiñ day baax ci saxaaba yi. Bokk na ci loolu borom bi ni ñoom, bokk na li wane seen làmmiñ dafa set ci saxaaba yi, ndax seen xol moo set. Yaquluuna rabbana agfir lana wa li ixwanina alladina sabaquna bil iman. Waaye rax ca dool di ñaan: wala tajal fi qulubina xillan lilladina amanu. Waaw, yemuñu sax ci xol yi set rek, waaye dañuy ñaan seen xol yooyu sax bañ a tilimati, ba muy gàddu mbeñeel ak nooneel di ko jëme ci ñi gëm Yàlla. Ci képp ku gëm Yàlla, ñu jiitu ci ñooñu mooy ñan? As-saxaaba. Waaw, kon loolu la jiital. Gannaaw bi mu ne amma baad, gannaaw laytaay boobu mu ne fa inna min almaalumi lada alxaas walaam min ahli alislam anna acdama nicmatin an'ama allahu biha ala althaqalayn aljinni wal ins fi axiri alzaman an bacata fihim rasulahu alkarim Muhammadan alayhi afdalu alsalati wa atamu taslim. Mu ni gannaaw loolu, alhamdulillah, dafa bokk ci li ñëpp xam, xamante ni kenn umpale wu ko, moo xam alxaas wal aam ci ñoñ islaam, ni xéwal gi gën a màgg, a'zamu nicmatin ala al itlaq, xéwal gi gën a màgg ci jinne yi ak ci nit ñi ci mujjantelu jamono, mooy Yàlla yónni ci ñoom yenentam bu tedd bii di annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li ixraajihim min aldulumaati ila annuur wa hidayatihim ila alsiraati almustaqim. Ngir lan? Ngir mu génne leen min aldulumaat, ay min dulumaati shirk wal bidaci wal maasi. Annabi sax génne leen ci lëndëmaayu bokkaale, bidaa, mooy Yàlla, ila nuur, Ay ila nuuri tawxidi wa taa, yóbbu leen ci leer wéetal Yàlla ak topp Yàlla subhanahu wa taala, waaye gindi leen, teg leen ci yoon wi Yàlla gërëm, muy yoonam wu jub wi subhanahu wa taala. Kon fa dalla ummatahu ala kulli xayr. Annabi sallallahu alayhi wa sallam dafa tegtal aw xeetam lépp yiw, lépp yiw, amul lu mu bàyyi, amul lu mu bàyyi alayhi salaatu wassalaam. Waaye wa xadaraha min kulli shar, amul daraay mbon loo xamante ni day lor jaam bi fii ci àdduna di ko lor alaxira, lu dul annabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam tegtal na ko xeet wi. Wa ballaga al balaaga al mubin, mu jottali jotale gu leer naññi alayhi salaatu wassalaam, jotale gu mat sëkk ba pare leer nañ. Mu ni wa qad bana allahu diinahu alxanif ala xamsati arkaan. Diineem ji moom mu ko yónni moom borom bi tabaraka wa taala, yónni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla da koo tabax ci juróomi keno, juróomi ponk. Da koo tabax ci juróomi ponk. Mu ni shahaadati an laa ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah, hada huwa rukn al awwal, lii mooy ponk bu njëkk bi. Wa iqaami salaa mooy rukn thani, mooy ñaareelu ponk bi. Wa itaai zaka mooy rukn thalith, ñetteel bi, ñetteelu ponk bi. Wa sawmi ramadan mooy rukn rabi, ñeenteel bi. Wa xajji baytillahi alxaram mooy rukn alxaamis. Maanaam Yàlla dafa yónni ab yonentam sallallahu alayhi wa sallam ci tabax diineem moom alayhi salaatu wassalaam ci juróomi ponk yi. Moo tax haadihi alxamsa mooy keno yi tey islam, yi ñëwaat yépp day tafu ci, day mottali keno yooyu. Nekkul ni juróom yi rek mooy islam, am na islam bari na ay mbir yu Yàlla santaane ci biir, waaye juróom yi ñooy keno yu yenu islaamu nit ki. Moo tax Yàlla sunu borom tabaraka wa taala ci juróom yi la tabaxee diineem ji moom alayhi salaatu wassalaam. Mu ne nag moom kama jaa dalik, mu ni da koo tabax ci juróomi ponk yi, te mooy ñaari baatu seede yi, taxawal julli, joxe azaka, woor weeru koor, aj néeg bu tedd ba. Mu ni kama jaa dalika mubayyanan fi xadiisi Jibril almashhur alladi sa'ala annabiya sallallahu alayhi wa sallam fihi an alislami wal iman wal ihsan wassaati wa amaaratiha, wa qaala fi axirihi: hada Jibrilu ataakum yuallimukum diinakum. Wa kaana jawaabu annabiyi sallallahu alayhi wa sallam lahu lamma sa'alahu an alislam an tashhada an la ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah wa tuqima alsalaa wa tu'tiya alzaka wa tasuuma ramadan wa taxujja albayta in istata'ta ilayhi sabila. Rawahu Muslim min xadiisi Umar ibn alxataab. Wa fi saxiixay albuxaari wa Muslim an Ibni Umar qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: buniya alislaamu ala xamsin: shahaadati an la ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah wa iqaami alsalaa wa itaai zaka wa xaj walxajji wa sawmi ramadan. Mu ni comme ni mu ñëwee mu leer nañ ñi ci xadiisi Jibril al mashhur, xadis bi ñu xam ñun ñëpp, bi mu laajee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci al islaam wal iman wal ihsaan, naka noonu laaj ko ci assaa, te mooy bis penc ak ay mandargaam. Annabi sallallahu alayhi wa sallam ci njeextalu xadis ba lu mu wax dane: hada Jibrilu ataakum yuallimukum diinakum. Kii de ñëwoon ngeen léegi te dem, kooku Jibril la, dafa ñëwoon pour jàngal leen seen diine. Waaye mun dafa bokk ci li yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam tontu woon Jibril ba mu ko laajee ci al islam. Lan la ko tontu moom alayhi salaatu wasalaam? Da ko tontu ci hadihi al arkaan al xamsa, mooy an tashhada an la ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah, mooy rukn al awwal, wa tuqima alsalaa mooy rukn althani, wa tu'tiya alzaka althalith, wa tasuma ramadan alrabi, wa taxujja albayta in istata'ta ilayhi sabila alxamis. Kon juróomi ponk yi la ko annabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam tontu. Xadis boobu rawahu Muslim min xadisi Umar ibn alxataab radiallahu anhu.
Naka noonu ñëw na ci as-saxiixayn al Buxaari wa Muslim ci xadiis Ibnu Umar, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: buniya al islaamu ala xamsin. Islam dañ ko tabax ci juróomi keno. Ay islam li ko taawu juróomi keno la. Bi ci njëkk mooy ñaari baatu seede yi. Ruknul awwal mooy shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Boobu moo ci njëkk, ruknul awwal, iqaami salaa wa itaai zaka wa xaj wa sawmi ramadan. Naam. Mu ne nag wa a'zamu hadihi al arkaan wa ahamuha alshahadatan. Yi gën a màgg, li gën a màgg ci ponk yi, gën ca am solo, mooy ñaari baatu seede, shahadatan. Waaw, te mooy alshahadatu lillahi azza wa jalla bil uluhiyati wa li nabiyihi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam bir risala. Mooy seede gi ngay seede ni Yàlla kott moom subhanahu wa taala mooy ki yelloo ñu jaamu, waaye nga seede Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ndawal Yàlla la, Yàlla moo ko yónni moom alayhi salatu wassalaam. Wa muqtada haatayni alshahadatayn an la yu'bad illa Allah wa an takuna alibadatu tibqan lima jaa bihi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaari baatu seede yi li ñu ëmb, pàcc bu njëkk bi te mooy ashhadu an la ilaha illa Allah. Loolu mooy ñu bañ a jaamu ku dul borom bi tabaraka wa taala, ay ñu wéetal Yàlla subhanahu wa taala ci jaamu gi ñu koy jaamu, bañ ko bokkaale dara. Waaw, sa mboolem jaamu yi nag, mboolem jaamu yi, jaam bu mën a doon, nga wéetal ci Yàlla, bañ ko cee bokkaale. Waaye naka noonu jaamu Yàlla googu ngay jooxe, nga dëppale ko li Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam indi jële ci borom tabaraka wa taala. Mu ni wa kullu amalin la yanfau saaxibahu inda Allahi illa ida kaana xaalisan lillah. Bépp jëf booy jëf, jàppal ni du la jariñ mukk loolu dafa nekk jëf ju sell ñeel sa borom tabaraka wa taala, mooy jëf ju mucc ci shirk. Jëf jooju moo lay jariñ, waaye wa mutaabiqan li sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, faa mu dëppoog sunna Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon lii mooy charta qabulil amal, tuddee charta qabulil amal, al ixlaas wal mutaabaa. Faa mu sell, waaye faa nga topp Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci jëf ji. Naam. Naka noonu wa a'zamu al arkaani ba'da shahadatayni as-salaa. Li gën a màgg gannaaw ñaari baatu seede yi ba mu jàlle mooy as-salaa, mooy julli. Yaa ixwa, julli, julli, julli. Mu ne wa hiya amudul islaam, julli mooy keno bi tee sa islaam. Wa naahiyatun an ilfahshaai wal munkar, julli mooy mbir mi nga xamante ni boo ko jooxee comme ni ko islaam jàngale, day dox sa digganteeg ñaawteef. Mu ni wa hiya axiru maa yufqadu min ad-diin fi lxayaati dunia, mooy li ngay mujjee ñàkk nag ci sa diine. Maanaam boo ñàkkee, boo bàyyee julli rek, yow sa islaam dem na, kenn du la boole ci jullit ñi, kenn du la boole ci jullit. Mu ne wa awalu maa yuxaasabu alayhi al abdu yowma alqiyaama, mooy li ñuy njëkk a réglé ci say jëf ëllëg boo dajeeg sa borom tabaraka wa taala. Mu ne wa hiya silatun qawiya bayna al abdi wa bayna rabbihi. Julli sila la, sila mooy lan? Mooy lu lay jokkaleeg sa borom, may sila qawiya, jokkale bu dëgër la lay def sa diggante ak sa borom tabaraka wa taala. Mu ne li takarruriha fi kulli yawmin wa layla xamsa marrat, da lay jokkaleeg sa borom tabaraka wa taala jokkale bu dëgër. Moo tax nga koy baamu ci bis bi juróomi yoon, ci bëccëg gi ak ci guddi gi. Kon julli 45 ans, bëgg a jeexal muqaddima bi quoi, moo tax may profité. Maam julli yaa ixwa dafa am solo lool. Julli dafa am solo trop ci biir islam. Moo tax ab julli day julli, jullit day julli.
Boo dul julli, kenn mënu laa boole ci jullit, kenn mënu la boole ci jullit. Mu ne wa baada salaa alzaka allati qaranaha Allahu azza wa jalla biha fi ayatin kathira min alquran alkarim. Gannaaw bi julli rombe, ponk bi ci topp mu nekk ponk bu am solo, ñu jeexal ko ci jotaay yële weesu, mooy azaka, mooy joxe azaka, nga xamante ni Yàlla da koy lënkaleeg julli lu bari ci téeréem bi, naka noonu annabi sallallahu alayhi wa sallam ci sunnaam. Mu ni wa nafuha mutaaddin, azaka njariñam day law, du yem ci ki ko jooxe dong, waaye day law dem ci biir jullit ñi. Yastafiidu bi ixraajiha saaxibu lmaali ajran aziman, yow mi ko joxe da nga ci am tiyaaba ju bari. Waaye wa yantafiu biha alfaqiru, faqir bi ki ñàkk day jariñu ci azaka jooju. Wa hiya shay'un qalil faradahu llahu fi amwali al agniya, lu tuuti la Yàlla farataal ko ci ñi omle, fi kulli sana, ci année bu ne. Laa yadurru alganiya ixraajuhu, yow mi am boo koy génne du la lor. Wa faidatuhu lil faqiri azima, njariñam ñeel ki ñàkk lu màgg la. Mbokk yi, comme niñ ko weesoo ci jotaay yi la weesu, bi ñuy jàng fi kitaabu zakat, gis nañ ci lu bari. Wa baada zakati alsiyaam, ginnaaw bi azaka rombe, lii ñëw mooy alsiyaam. Mu ni wa huwa siyaamu shahrin fi sanati, huwa shahru ramadan, mooy woor benn weer ci at mi, benn weer ci at mi, te mooy woor weeru koor. Naam. Gannaaw gi summa alxajj, gannaaw bi ponk boobu rombee, alxajj mooy ñëw, alladi yajibu fi l umri marratan waxida. Bi koor rombee, aj mooy ñëw, moom Yàlla mi ngi ko farataal fil umri, ci sa dund yow jullit bi, marra waxida, benn yoon, subhanahu wa taala. Lii day dellu ci li ñu waxoon sànq, wa ahkama al ahkama atamma ihkam, subhanahu wa taala. Lii boo taxawee tuuti rek di xool borom bi tabaraka wa taala ni mu organiser arkaan al islam ak ni ñu ko war a jooxee, da ngay xam ne lépp lu mu def rek atte ko def ko teg ci kaw xarañte. Xool leen aj li ci nekk ci ay takaalif, nekk ci coona safar, bàyyi say diyaar, dem ci diyaarul muqaddasa, nekk ko ku xarib foofu, tumuranke. Borom bi azza wa jalla xam ni lii dafa ànd ak coono ak lam fay jànkonteel ci jaamu Yàlla, parce que aj ay jaamu Yàlla yu xaw a ànd ak lan la, physique. Moo tax nit ki bu ma nee balaa moo aj muy cukki-cukki di jéem a yëngal yaramam, balaa mooy dem foofu di tooy, da ci am solo, parce que jaamu Yàlla nag dafa laaj léeg-léeg, dafa am ci yoo xam dafa laaj tuuti quwwa. Mais bi mu xamee ni moom borom bi tabaraka wa taala lii dafa ànd ak coono, mu farataal ko fil umri marra marra waxida, subhanahu wa taala. Naam. Gannaaw gi mu ni wa qad kathurat almuallafatu fi bayaani ahkaami alxajji wal umra min almutaqaddimina walmutaaxirin, wa fiha almutawal walmuxtasar. Mu ni bari na almuallafat li ñu taalif ci leeral at tey aj ak umra, bari na lool ci ñu jiitu ak ci ñu mujj. Mu ni fiha almutawal, alkutub almutawala, mooy téere yi nga xam ne dañuy faram fàcce mu yaatu, xam te masailul xajj dañ koy bast mu yaatu lool. Waaye noonu la amee almuxtasar, mooy yu tënku yi. Wa min hadi almuxtasarat hada alkitab, téeréem bi min almuxtasarat, ci yu tënku yi la bokk. Wa mu ni nag wa min anfai almuallafat almuxtasara, bokk na ci muallafaat yooyu nga xamante ni yu tënku la, mooy risalatu cheikhina alcheikh Abdul Aziz ibn Abdillah ibn Baz rahimahullah. Moom tamit rahimahullah indahu muallaf, am na benn taalif bu mu def ci alxajj wal umra bi unwaan altaxqiqu wal idaaxu li kathirin min masail alxajj wal umrati wa ziyara ala dawi alkitabi wa sunna. Nii la tëggee téeram bi rahimahullah. Mu nekk téere bu am solo. Moo tax fii mu ne wa qad tubiat hadihi risala asharat almarrat, mool nañ ko ay yooni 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 yoon. Wa turjimat ila iddati lugat, Waaye ñu faram fàccewaat ko, tekkiwaat ko ci yeneen langue, ci yeneen langue, parce que ñiy aji di dem Makka di aji ay xeeti fasantikoo rek. Moo tax dañuy wax naan lay daje ci ay xeet Makka, subhanallah. Moo tax dina ñëw ci kanam, dina ñëw ci kanamu téere bi, aadaab wa axlaaq, teggin ak jikko yi nga xamante alxaaj wal mu'tamir da ko war a jikkowoo, di ko bàyyi xel, ndax fa mu jëm ku ne la fay fekk. Kooku bu yóbbaalewu leen jikko yi rek, musiba day am, musiba day am. Moo tax ñu tarjama ko ci iddat lugaat. Mu ne wa amma naf'uha, njariñam tasaaroo, wa saara laha qabul inda talabati ilm, mujj gi mu am qabul, maanaam Yàlla def ci qabul moom risaalam boobu rahimahullah. Wa kaanat tab'atuha al ula fi aam 1363, ci année bi nañ ko njëkk a mool, ala nafaqati almalik Abdul Aziz rahimahullah. Wa kaana rahimahullah ba'da dalika yudifu fiha ziyadatin wa tahqiqat. Wa kanat wafatuhu rahimahullah sanata 1420 rahimahullahu taala. Naam. Naam. Kon téereem bi moom rahimahullah ñu ngi ko mool ci at mi, mooy atum 1363. Ci lañ ko njëkk a mool ci nafaqati almalik Abdul Aziz rahimahullahu taala. Wa kaana rahimahullah, léeg-léeg rahimahullah, comme ni ngeen ko xamee rek ci aadatul musannifin, mooy dinañ taarif téere, mais téere bi dañ ci am, surtout bu amee benn dayo bi nit ñi soxla ko, dañu am inaaya bil muallaf ci ay ziyaadaat, dolli, xoolaat, joyantiwaat, parce que liggéeyu doomu aadama moom moo mel noonu. Mooy doomu aadama matul, léeg-léeg mu wax wax, gis ni ah, bu ko waxee woon nii moo gën, mu daal di dindi loolu, dugalaat li gën. Léeg-léeg mu ah, mu ne lii moo ci yokkoon lii, yokkaat ko ci, wa hakada. Kon danaan def noonu rahimahullah, da daan bari lu mu daan dellu téere ci téere bi, di ko muraajaa, di ci dolli rahimahullah, ba ni mu faatoo ci atum 1420 ci gàddaay gi rahimahullahu taala. Xam ngeen ni ko amoon inaaya la bu baax sax, nekkoon mufti, daan yittewoo mbiru alxujjaaj loolu sax, ba ñu bari ci africain yi inaayam boobu mu amoon, yittewoo talabat al ilm ak qaasidi baytillahi alxaram, ci la siiwee rahimahullah, ak xam-xam bu ko Yàlla joxoon, ak modestam, ak bëgg yiw ñeel xeet wi rahimahullahu taala. Gannaaw loolu moom almuallifu rahimahullah mu ne wa qad kuntu raagiban mundu zamanin fi kitabati risalatin fi lxajji wal umra. Nee na yàgg na ma am xemmemte lool ci jamono ju yàgg ci bind ab risaala boo xamante ni dama koy jagleel alxajj wal umra. Mu ne wa qad yassara allahu taxaquqa hadihi raghba, maanaam Yàlla dogal na sama mbébét bi mujjee am fi hada al aam, ci année bii. Kon année risaala bi mi ngi ko taalif ci aam 1428, ci année bi. Kon risaala bi yàgg na, ci année bi la ko taalif, mooy atum 1428. Ñu ngi ci ban année? Ñu ngi ci année 1446, wala déet yaa Muhammad? Hakaza. Waaw, kon risaala bu bi mu ko taalifee léegi yàgg na. Kon nee na ci année boobu la ko taalif, bi taalifi hadihi risala almuxtasara. Mu ne wa sammaytuha, mu tuddee ko maada? Tabsiru nnaasiki bi axkaami almanasik ala dawi alkitaabi wassunnati walmathuri an alsaxaaba, nii la ko tuddee. Mu ne wa asalu Allaha azza wa jalla an yataqabbala minni hada alamal, maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ma Yàlla nangul jëf ji, wa yamunnu alayya bilmathuba, mu fay ma ci, wa yanfaa bihi tullaab al ilm, waaye mu jariñ ci ndongo yi sàkku xam-xam, wa qaasidi baytillahi alxaram, ak ñi dëgmal néegu Yàlla ba pour aji.
Wa an yusiba man nasharahu, yal na Yàlla fay ku ko tasaare, aw saa fi nashrihi, wala muy dox ci tasaare ko, moo xam da koy tasaare di ko maye pour nit ñi jëriñ, wala fa toog di ko tasaare ci di ko jàngale. Mu ne wa an yuwaffiqa almuslimina, waaye mu dëppale jullit ñi lil fiq fi diin, ñu am al fiq, dégg bu leer ci seen diine, wa thabaat ala al xaq, waaye ñu des di sax ci seen diine, Yàlla may leen al thabaat. Innahu samiun mujib. Kon muqaddimaam bi foofu la yem. Lim ci toftal mubasharatan mooy aadaabun wa axlaaqun yakunu alayha annaasiku, mooy ay teggin ak ay jikko yoo xamante ni annaasik mooy alxaaj wala alxaajatu, allaaji beeg ajaru bi, ajaratu bi, dañ koo war a jikkoo. Kuy aji da ngaa war a am ay jikko yoo yóbbaale. Naam, xam naa xat na, jotaay bii di ñëw bismillahi jalla wa ala, yarhamukallah, ñu doog a tàmbali ci aadaab yooyu bi iznillahi jalla wa ala. Hada wallahu alam, sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.